Internet du 5 TV àlli ma sañu nopp ma dégtal leen li si yéenekaay yi. Mbasum Covid 19 beeg tolluwaayam la ñu koy dooree. Le Soleil di ñu si xibaar ni week-end de tous les records la ñu amoon, maanaam week-end bi nga xam ni moo ëpp lim si ñu am ëpp Covid 19 bi, ndax lu toll si 573 cas yu bees ak 19 ñoo xam ni fàtte nañu ci mbas mi la ñu amoon ci réew mi. Vox Populi teg ca ni bésu gaawu bi nag mooy bi gën a tiis si week-end bi, ndax 328 cas yu bees la ñu limoon si ñu jàngoro ji dugg ak 13 ñoo xam ne dañoo faatu. L'Observateur dolli ci ni Covid 19 bi faat na rek 49 doomu aadama ci diiru 8 fan. Ba tax lii Quotidien ne yokkute cas Covid yi tiital na rek wàllu ko wér-gi-yaram. Tribune yéeni kaay teg ca ni yokkute bu gaaw bi nga xam ni moo am ci Covid 19 bi ci Ndakaaru, Thiès ak fépp ci réew mi. Macky Sall jàmmaarloo na ak ligne rouge bi, ba tax rek journal bi di laaj ba xam mbaa duñu jëm rek ci yokkute wu couvre-feu bi. Professeur Mamadou Diarra Bèye bu SAMU ci yéene kaay bi ne rek tolluwaayu mbas mi jafe na torop. Docteur Mamadou Ndiaye di directeur de la prévention moom it xam ne na ci journal bi ne ak lu mu ci mënti doon rek tolluwaayu feebar bi jur na njàqare, ndax rek barabu fajukaay yi fees dell la def. Le Quotidien dolli ci ni santé bi moo ngi sukkuraat ndax barabu sowetaas yi fees dell la def. Professeur Bey bu SAMU xam la ci yéenekaay bi ne saytu bi ñeel cas grave yi jafe na torop. SAMES teg ca ni tolluwaay bi communication bu jaarul ci yoon moo tax mu gën a tar. Lii Quotidien ne lu ñeel ñàkk dëppoo ak kàddu ya ñu tënkoon ak ñaareelu ko vague bi, SAMES xamle na ni rek dina bank ay yoxoom dooree ko ci weeru février bi. Vox Populi di ko dëggal ndax fësal na ni SAMES yëglu na, ndax xamle na ni médecin yi dinañu bank seen yox fan 9 fan ak 10 fan ci weeru février bi ñu jëm. Source A moom seq na waxtaan ak docteur Mamadou Ndiaye di directeur de la prévention ngir rek mu àddu ci vaccin bi nga xam ni moo di ñàkk bi. Mu xamal sunu naataango yi ne programme élargi de vaccination rek am doole ak maqaamawu di ñàkkaate, amul beneen kuréel bu ko man. Mu teg ca ni bu dee dañoo war a jëfandikoo ñàkk yooyu, dañu ko war a waajal ndax rek mënuñoo jot ñàkk yooyu. Ba tey xamle na ni ñàkk bi ñi mu gën a soxal, 100 boo jël 20 ya ci askanu Sénégal la toll. Tribune yéenekaay di ñu xibaar ni tolluwaayu mbas mi ci réew mi tax na rek ba Serigne Mountakha Mbacké dàq rek màggalu Poroxaan ak bu Mbàkke Kajoor. Le Soleil di ko dëggal ndax xamle na ni Covid 19 beek dogal yi nga xam ne moom la ñu si jëloon te mu bokkoon ci tere xew-xewu diine yi tax na rek ba xalif général des mourides daal di foomu màggalu Mbàkke Kajoor ba noppi nag dàq màggalu Poroxaan. Ba tey rek ci lu ñeel dogal bi nga xam ne moom moo jëm ci dem geeg dikk bi, bu ñu sukkandikoo ci li Quotidien, Mansour Faye dankaafu na transporteur public yi ci lu ñeel yokkute paas yi. Sud Quotidien dolli ci ni si jamonoy état d'urgence beeg couvre-feu bi, Mansour Faye tëkku na rek ñi nga xam ni dañuy yokk njëgal transport bi ci lu jaarul ci yoon. Direct nu samp ab laaj di laaj ba xam ci xeex bi ñuy xeex mbas mi te mooy rek ndax couvre-feu bi mën naa tënk rek lawaayeku feebar bi. Docteur Bousso ci yéenekaay bi ne ñaareelu couvre-feu bi dogal bu baax la ndax 2 waxtu wala 3 waxtu boo xam ni nag wàllante du am, lu am solo la ci xeex jàngoro ji. Waaye njiital ordre des médecins xamle na ci journal bi ne gisul njariñu couvre-feu bi. Ba tey rek Youssou Ndaw di boroom xam-xam ci droit et déontologie pharmaceutique xamle na ni rek gisul njariñu dogal boobu. Njiital Suma Assistance di docteur Ababacar Niang moom day laaj ba xam rek ndax couvre-feu mën naa daan mbas mi. Ñu jàll ci Sud Quotidien mi fësal ci xëtam bu njëkk ni lu ñeel rek coppite bu ñu bëgg a amal ci loi bu ñeel rek état d'urgence bi ak état de siège. Macky Sall accéléré na pencum ndawi réew mi. Source a di ko dëggal ndax bind na ni pencum ndawi réew mi tey jii rek la ñuy càmbar projet de loi bi jëm rek ci état d'urgence bi. Yéenekaay bi dolli ci ni gannaaw bi mu dajalee rek ay signature yu baree bari, Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly dina rek dugal benn amendement ba noppi nag daal di saisir Conseil constitutionnel. Amadou Gueye ci Tribune yéenekaay ne république bu bees mooy am ci député yi nga xam ni ñoom ñi woteel Macky Sall loi bi nga xam ni moo koy may doole yépp. Le Soleil ñëw ci xibaar bu tiis ci réew mi, rawatina nag ca daara ju koy jari université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ndax xamle na ni ñaari jàngalekatam la ñàkk te mooy rek Gaye Dafe ak Abdoul Karim Ndoye. Beneen xibaar bu tiis ci Sénégal mooy réeru ko Jaari Sow. Lii Quotidien ne ba tey jii rek ñoo ngi koy wër, ba tax étudiant sénégalais ca Paris ñoo ngi dox ca mbedd ya. Libération teg ca ni gannaaw bi mu réeree ca France, Jaari Sow jur na 7 fanu njàqare. L'Observateur ne ki fi nekkoon rek ñaari yoon yu toftaloo meilleur élève fii ci Sénégal, mbirum Jaari Sow mënuñu see wax lépp. Ba tax rek Dakar Times ne mbirum Jaari Sow ay laaj yu bari moo ci am ak mbir yu lëndëm jëm ci lu ñeel huis clos bi ñu si bëgg, noppi bi ci Macky Sall noppi, mbirum droit de télé ak ndimbalu état bi. Ñu jeexal ak sunu làmb. Yéenekaay bi di ñu xibaar ni Modou Lo, Eumeu Sène, Gris Bordeaux, Balla Gaye 2 dëppal nañu li nga xam ni moo di làmb ji jëm ci lu ñeel huis clos bi ñu bëgg rek ci làmb ji, noppi bi si Macky Sall noppi ak ndimbalu état bi ak li nga xam ni moo di droit de télé. Modou Lo ne ay promoteur di tëggkatu làmb rocceeku nañu ndax jafe-jafe yi nga xam ni moo am ci làmb ji. Balla Gaye 2 teg ca ni Macky Sall na xam ni rek làmb ji ci crise la nekk. Boy Niang 2 ne état bi mën naa fay li nga xam ni moo di droit télé. Eumeu Sène dolli ci ni kase 100 million sax mënul lijjanti seen jafe-jafe. Ci la ñu ndar keppee li si yéenekaay yi, ma delloo leen seen i nopp ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.